Xale ak député Amadou Ba bu Pastef, moom nag ma ngay wax ne rek dana daal di def benn proposition de loi boo xamante ne nii rek pour contrer li nga xam ne moo di transhumance, ndax yenn maires yi dañu dem fas yéene dem rek rallier ji ci yenn parti bi bu ci mel ni Kiiraay. Nee nañu nag bëgg nañu daal di ubbi ab projet de loi boo xamante ne nii rek dafay daal di nekk loo xam ne képp ku dem rallier rek di nga perte li nga xamante ni moo di sa mandat. Loolu la Amadou Ba wax. Assane Mesere, mu mel ni gis nañ ci contexte bi ñu nekk temps yi, gis nga maire yu bëri ñu ngi commencé daw di dem rallier ji ci mouvance bi. Ba démb rek dégg nga Abdou Mbow mi ngi doon am lu mu leen doon wax, di leen ŋàññi ci doxalin wi nga xamante ne ni ñu ngi koy doxalee. Tey député bi di Amadou Ba nee na nag daañu def proposition de loi ngir contrer li ni mel.
Waaw, am na jig salama jigéen ni nga ko sàppatee. Bu dee Amadou Ba loolu la bind, daa def njuumte bu rëy.
Ndax lan?
Bu fekkee dani.
Non, sàppate ni mu ko sàppatee moo normal, waaye du loolu la.
Ah.
Waxul loolu.
Lu mu wax?
Baa léegi ma jàngat lii, baa ma jàngat lii rek.
Ay ca bismillah.
Waaw, bu fekkee ne dañoo jub ay élection, mu ne dañuy wote projet de loi ndax gis na ni mairie yëpp ñu ngi daw di dem ci acte ba tax ñu bëgg a man acte sax daw wuti.
Kiiraay.
Kiiraay, mairie yaa ngi daw wuti kiiraay, kon nag dañuy def projet de loi ba dutuñu mën a dem kiiraay. Man loolu yaakaar
Non, ba ku ci demati léegi di nga perte sa mandat.
Waaw, loolu yaakaar naa ne kon jàpp nga ne yow Sénégal yi ànduñu ak yow wala mairie yi ànduñu ak yow, mais jàpp naa ni ñoom bërki démb lañ fi taxaw naan 300 maires dem nañ si Diomaye, 300 maires yoo xam ne mënoo see lim kenn. Tey ñu ne dañuy def projet de loi pour maires yi mën a taxaw, ndax maires yëpp ngi bàbbeeku jëm si Diomaye, ba tax nga bëgg a génn projet de loi. Man jàpp naa ni loolu ñàkk a gëm sa bopp la ak ñàkk a xam ne Sénégal yaa ngi lay won ginnaaw la moo tax nga génn bëgg a génn projet de loi. Mais bu génnee projet de loi boobu, nit ñi buñ bëggee dem dañuy dem. Man jàpp naa ni liggéey sa base, liggéey réew mi, waxtaan ak maire yi, maire yi mën a ànd ak yow, gañe toog gëm la, topp sa projet, moom moo ëpp njariñ nga ni dañuy génn projet de loi boo xamante ni maire yi duutuñu mën a daw di dem si Diomaye. Loolu moom ànduma ci.
Àndoo ci.
Ànduma ci. Projet de loi boobu baaxul, nañ ko xotti na nañ waxtaan ak nit ñi, nit ñi gëm Diomaye.
Mais Assane, Ànd si kenn.
nit ñi wala ñu gëm Sonko. Non, non. Bàyyi Sonko, waaw, bàyyi Sonko. Projet de loi daa tax bàyyi Sonko.
ne Waxuñu ne dañu bàyyi Sonko.
Da nga ne projet de loi boo xam ne dañ koy def ba ñun duutuñu mën a dem si kiir laay.
Dañu ne boo demee da ngay perte sa mandat, loolu la ñuy wax. Parce que tamit mënoo ànd ak ab coalition wala ab parti dem gagner mairie ba noppi daal di bëgg a transhumer dem ci beneen parti.
Barki dem Pastef ubbi wuñ ne parti yëpp ñëw. Parti yi dem di seey, ñoom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ñëpp dem.
Bokkul, ñooñu yoruñu ay
Benn la rek trace bi. Non, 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 benn la rek. Nga dem si Sonko ak nga dem si Diomaye ñoo yem, kiif kiif la. Kenn ku nekk sa intérêt la fay yóbbu. Kiif kiif la de. Yow mi bàyyi, yow mi Assane Mesere, ma ne man de Sonko laa tànn, sama intérêt damaa xam ne Sonko la nekk. Ki ni Diomaye laa tànn dafa xam ne intérêt si Diomaye la nekk.
Mais Fa nga bokkoon ba tax ñu fal la, boo fa bëggee jógee pour dem rejoindre yenn Loolu day tax ñu xeex transhumance ba dootu fi amati.
Mais dafa am ñoo xamante dafa am ñoo xam ne dafa am fuñ bokkoon. Am na ñoo xam ne Am na ñoo xam ne dafa am fuñ bokkoon te dañuy bàyyi dem si Sonko. Am na maire yoo xam ne dem nañ si Sonko. Am na maire yu bàyyi dem si Sonko, am na maire yu bàyyi dem si Diomaye. Kon nag wurta tànn naan ay ñi nga xam ne ñi ngi dem si kiir laay, ñi ngi dem si kiir laay. Kiir laay daa kiir laay yi jeewu juddu barki dem ngay tiit ba nar a def projet de loi. Kiir laay ngi doog a juddu di loolu daa jar projet de loi. Bàyyi leen rek, ku bëgg a dem dem. Ah.
Gis-gis boobu nga ci amee.
Dëgg Yàlla bi projet de loi kiir laay. Kiir laay projet de loi. Lii day mel ne dañuy siiñ fang président bañ mu am dara. Bu nee bëri ñu génne projet de loi ne ko lii waroo ko am.
Ah. Allah ayca Alaaji Amadou Ba nee nañu daañu def proposition de loi boo xamante ne ni day projet de loi contre la transhumance ci yenn maire yi nga xamante ne ni dañuy faral di jugee ca la ñu nekkoon transhumé dem wuy ji ñi nga xamante ne nii rek ñoom ñoo di nouveau parti bi di Kiiraay. Nee na nag loolu daal la ñu bëgg a dem ci assemblée bi pour à ce que ku ko defati rek da nga perte li nga xamante ne nii moom moo di sa mandat.
Waa ni nga posé question bi moom demeewu ne.
Demeewul.
Nekkul ni dañ ko def pour cibler ñiy jëm ci kiiraay moo tax, du loolu. Loolu moom demeewu ne. Yow loolu war ngaa xam ni sax yëf yi demeewut Deet, yow waa da ngay déglu rek ma wax la.
Mais parce que ñi rallier ñëpp foofu lañ Waaye ca
Xam nga lii ngay gis nii, ci député la njëkkee. Dañ daan fal ay député. Député yi di fa jóge di dem Ci beneen parti bi. Ablaye Wade loolu subir na ko ba tey PDS. Da daan dem élection, ay nit ñëw nekk ay député, ñu dem ba yegg. Bu ñu demee ba yegg parti au pouvoir, genn wàll député yëpp daa dee dem delluwaat ca fa nga xam ne mooy parti au pouvoir. Mujj gi ñu ne lii du yoon. Nit ki fu ñu la falee, da ngay continuer di rester ci loolu. Bu fekkente ni bi da nga nar a dem, nga bàyyee parti ba la nga xamante ni bi mooy ay député.
Mooy Mairie ba.
Même kii boobu moom la Amadou Ba bëgg a dugal pour ci maire yi, pour lu mel noonu tamit dootut am ci maire. Nga xam ne bu ñu la falee, c'est parce que dañ la fal ci bannière nangam. Tey bu fekkee ne da nga ne yow da ngay dem, yow maire bi, gisaat nga beneen gis-gis, nga bàyyee ña nga xamante ni bi Ñoo amoon gis-gis ba waa gox ba faloon, ñu continuer gis-gis ba.
ñoo amoon gis-gis boobu.
Lii mooy li nga xamante ne bi mooy mbir mi.
Kon maam, exemple dugguma la, président Diomaye bu amoon ab maire.
Voilà.
Bu naree dem si Sonko,
Waaw, bu deree waa day bàyyi, dafay bàyyee mairie ba ak Diomaye.
Ah.
Comprendre?
Mais est-ce que du
Boo faloo ci bannière nangam, ci bannière boobu ngay continuer. Loolu mooy problème. Mais buñ ko jëlee daal ne ñiy dem ci kii loolu.
Waaw, mais est-ce que du li indi motif bi mooy dañu gis ni ñu bëri ñu ngi commencé di dem di dem allié.
Non, motif bi li ko indi, waaw, yow yaa ko jël fii rek, mais mais loolu dama la xam nga dama la yóbbul affaire bi mu gën a yaatu. Buñ jël motif bi rek ne dañu gis lii, mais loolu gis nga tey jii waa APR ñoo ci gën a sonn, parce que seeni maire ñooy dem.
Waaw.
Ñoom ñooy dem.
Waaw.
Maire APR yi, xam nga ñoom ñooy dem di wuy ji Diomaye.
Maire Touba Fall APR la woon te dem na.
Maire Pastef amuñu problème. Donc amuñu problème bi, mais loolu problème la boo xamante ne bi tamit lu ñu war a régler la.
Lu ñu war a Ndax daa ñaaw moom.
Parce que tamit loolu dafa ñaaw.
Dafa ñaaw
Parce que yow tey nga ñëw ñu fal la ci bannière Assane Mesere, nga daa de ne ci ngay dem nga campagne, ngeen wax seen kii.
Billaay wallaahi. Campagne bi
Léegi yow ñu jekki-jekki maire ba wëlbatiku dem yóbbu yëf yi.
Ni Bamba Fall defoon Bougane.
Loolu jaaduwut. Waaw, ni Bamba Fall defoon Bougane ak yooyu la rek.
Waaw, loolu la.
Yooyu jaaduwut. Buñ la falee ci kii booy dem, da nga leen fay bàyyil seen yëf, yow nga dem. Loolu mooy li nga xamante ne bi mooy li jaadu.
Ah, bu dee loolu.
Loolu projet de loi la boo xamante ne bi maanaam pour gën a assainir, gën a yokk ay valeur ci politique bi la, ci Pencum politique bi la.
Ak jikko yi, loolu day defar jikko yi sax. Day defar jikko yi.
Loolu lu baax la, luy defar jikko yi la. Moo tax ma ne projet de loi boobu jàpp naa ni gisuma politicien bu normal bu ko war a mën a bañ.
Ko war a mën a bañ.
Parce que loolu lu baax la ci monde politique, parce que tey yow mën nga nekk ci position boo xam nga APR barki dem nekkoon na ci position de force, xam nga tey mi ngi ci position de faiblesse. Yow tey même bu fekkente ni bi tey yëf yi arrangé wu la tey, mais suba yëf yi mën na la arrangé.
Dina la
Waaw oui.
Waaw, parce que suba mën nga ñàkk loolu yëpp. Donc loolu mbir la moo xamante ni bi bu ñu war a régler la. Donc en tout cas loolu man jàpp naa ni projet de loi la boo xamante ni bi bu baax la.
Bu ñu war a
Bu ñu war a def la quoi, boo xam ni dina tax ay valeur, ay jikko yu rafet continuer di ne quoi, parce que am na ñoo xamante ni bi tey bu dul loolu rek mën nañoo def lu ne. Voilà.
D'accord, am na solo, Alaaji Njoogu Mbeng. Kon Assane, looy tëjee?
Waaw, xanaa di nuyu Babacar Kane.
Babacar.
Te di ko ndokkeel te di ko ñaanal.
Amiin, amiin.
Gis naa fan yii taxawaay bi nga xamante ni amee na ko si Tabaski Ngom, muy taxawaay boo xamante ni Sénégal yëpp si d'accord taxaw si. Ndax Tabaski Ngom moom gisoo benn Sénégalais bu taxaw lim ay mbiram jaaxalu la. Kon naa ngi ko si ndokkeel bu baax a baax, di nuyu waa Trésor it, di leen ndokkeel ñoom it, seen taxawaay rafet na, ndax nga am ko xam ne si yow lay liggéeyee, mu am ay jafe-jafe, ngeen di jóge Trésor di ko seeti, mu ne bu doon ñeneen a rempli nañ ko bu yàgg wala ñu njëkkante place am wala di ko xëccoo. Mais chaque jour waa Trésor ngay dem di seeti Tabaski Ngom te di ko nemmeeku. Kon jërëjëf Babacar Kane, jërë ngeen jëfit yéen Sénégalais yépp. En tout cas mi ngi noonu. Kon tey jii bu 4 heures jotee, kon jërul kenn di woote si suñu numéro yi téléphone yi. Waaye bu 4 heures jotee jërul kenn du déplacé wu di ñëw. Mën ngeen a bàyyi bañ màggali ba ñëw. Bu ngeen ñu gisaatee ñu def émission rek, xam leen ni ñëw nañ. Waaye daal lu may loola, bu ngeen déplacé, bu ngeen ñëwee du ngeen fekk kenn, te bu ngeen wooteet du ngeen jot kenn.
Du ngeen jot kenn.
Kon daw leen ngeen ñëw si bitig bi, bitig baa ngi fi ba sa kanam incha allahu rabbi. Ñu ngi leen di ñaanal màggalu jàmm ak salaam.
Amiin.
Incha Allah.
Ñaan ñu dem si jàmm, dikk si jàmm.
Amiin yaa
Di ñaanal directeur Modou Mbène Guèye. Waaw, directeur Modou Mbène Guèye maa ngi koy.